Asalaamaaleykum mbokki internet yi, daleen ak jaami Sen Sport 221. Final Europa League ak Conference League yëpp jamono bi taxaw na gannaaw bi ñu joué tey jii demi final retour ci ñaari compétition yëpp. Bu dee Conference League moom léegi la jogante gi jeex, ndax dañoo mujjoon jëm ci li nga xam ne mooy prolongation gannaaw bi nga xamante ni Fiorentina moo doon joué digganteem ak Real Betis. Ndax kat suñu bàyyi xel ca aller ba, ñi nga xamante ñoo di waa Betis dañoo dooroon. Tey jii nag ñi nga xamante ne ñoo di waa Fiorentina ñoom itam voilà dal di dellu si ci match boobule, gannaaw bi nga xamee ne sax tey ji Real Betis moo njëkk a dugal, ndax Antony moo dugal benn coup franc direct. Antony ancien joueur wala joueur Manchester United bi ñu appelé foofu la ci Real Betis. Waaye nag ki nga xam ne mooy latéralu équipe boobu di Fiorentina, ñu koy wax Gosens, dal di leen delloosi. Mën nañu gis ne ci diir bu gàtt, maanaam 8 minutes képp la ko dal di jël. Voilà, moom latéral boobule dal di dugal ñaari bit yoo xam ne moo waral ñii di Real Betis voilà dal di dem ci li nga xam ne mooy prolongation, maanaam Fiorentina delloosi waat dal di ànd ak Real Betis dem ci prolongation. Waaye nag bi ñu yeggee ci loolu de, ki nga xamante ne moom la ñuy wax Abdessamad Ezzalzouli, voilà mooy Abdé, moo dal di dugal bit bi nga xam ne moo tax ñooñu di Betis kon dal di dem ci final ba, Betis bu Youssouf Sabaly ak kooku di Antony. Kon gannaaw bi nga xamee ne kat ca matchu aller ba Real Betis dégg nga maam dafa dooroon ñi nga xamante ñi di waa Fiorentina 2-1, tey ji retour bi dañoo def li nga xamante ne mooy 2 buts partout. Kon loolu la jeexee, moo tax Real Betis moom mujjee dem ci final ba. Lu ko jiitu fekk na Chelsea moom dal dinay dóor équipe ba mu doon dajel, voilà 1-0, mooy ñooñu di waa Djurgården. Chelsea dooroon na ko ca aller ba, voilà 4-1. Tey ji mu door ko li nga xam ne mooy 1-0, benn biir bi nga xamante ni kooku ñuy wax Dewsbury Hall moo ko dal di dugal. 1-0 boobu moo dal di yóbbu kon Chelsea ci li nga xam ne mooy final ba. Kon dafay nekk 5 buts à 1 bu ñuy boolee li nga xam ne mooy bit yi xew ca aller ba ak retour ba yépp. Kon Chelsea mel na ne moo ëpp doole que mu doon footballal, taxaw na nag nekk favori ci final ba, ndax kat li nga xamante ne mooy compétition bi joué na ko ba yegg ci final bi, benn jafe-jafe amu ko ca, bukki la woon ci biiri bëy. Waaye nag tey ji mu war a janoo ak Real Betis bukki nga xamante ne mooy Antony bi nga xam ne temps yi daa jël forme, day dugal di passe di def lépp. Tey ji mu war a janoo ak ñooñu di waa Chelsea Football Club bi nga xam ne kooku di Jadon Sancho kon fa la nekkoon. Mu mel ni day ñaari joueur Manchester United war nañu daje foofule, ndax Sancho United moo ko abal Chelsea Football Club, Antony United moo ko abal ñooñu di waa Real Betis. Jadon Sancho nag mu mel ni moom joueur la bu am sens wala ku am jom, ndax bu ñu bàyyi xel daaw Manchester United da ko abaloon ñooñu di waa Borussia Dortmund, mu dem ba ci final Ligue des Champions. Ren ji ñu abal ko ñooñu Chelsea Football Club, ba tey ji encore muy final li nga xam ne mooy Coupe d'Europe, muy loolu di Conference League. Voilà, kon loolu mooy final bi diggante Antony ak kooku di Jadon Sancho, di ñaari joueur Manchester United. Manchester United googu moom itam dafa dal di dem ci li nga xam ne mooy finalu Europa League tey ji, gannaaw bi mu dooree door yu métti ñooñu di waa Athletic Club Bilbao, ndax kat suñu xoolee ale ba ñoom waa dégg nga maam Manchester United ñoo dooroon 3 buts à 0. Waaye nag Athletic Bilbao tey jii mu waroon a ñëw jéem a xool nu muy def ba dellu si ci match bi, dugal li nga xam ne mooy benn but ca match boobule ca la yam. Waaye ñi nga xam ne waa Manchester United mu mel ni daal ci 30 dernières minutes yi ci la ñu dal di dugal li nga xam ne mooy ñeent but. Voilà, équipe boo xam ne dañ laa jiitu nga bëgg a def all out, génn dem attaqué ji, boo bàyyiwul sa xel di nga jël score bu gën a lourd, te loolu nag moo daal ñooñu di waa Bilbao. United da ko dóor dóor yu gën a métti yama ko dooroon ci aller ba. Ka gën a ràññee ko ca loola nag mooy kooku di Mason Mount, ndax kat moom moo dal di ñëw 72e minute mu dugal benn bit. Voilà, te it moo dugal bit bi nga xam ne moo tëj jongante gi. Voilà, loolu mooy ci 91e minute, deux bit la dugal. Casemiro dugal na ci 79e ak ki nga xam ne moom lay xoyloon benn bit bi nga xam ne mu ngi jógee ci paasu ku ñuy wax Amad Diallo, 4 buts à 1. Kon noonu la jongante googu daal di jeexee diggante Athletic Bilbao ak ñooy di waa Manchester United. Ko Manchester dafa door ñooy di Bilbao aller ak retour, ba fii ñuy waxe amaguñu li nga xam ne mooy défaite ci compétition boobu nga xam ne mooy Europa League. Ñoom waa Manchester United man nañu ko jàppee favori ci li nga xam ne mooy final ba, waaye nag nañu teey foofule. Man nañu jàpp ne Manchester United bu ñu koy wax favori, xëy na dañuy gis li nga xam ne mooy fi mu jaar ci li nga xam ne mooy compétition bi di Europa League bi mu dooree ak léegi. Waaye bu ñu xoolee adversaire ba muy dajal ak fa mu jaar ak moom foofa, su boobaa kon ñaari xel dina am ndax Manchester lañ war a jox favori wala Tottenham. Dinañ ci ñëw léegi. Balaa ñu ñëw ci loolu, ñu wax leen ne Tottenham ba muy dajal moom tam tey ji dafa dal di dóor Tottenham boobu nga xamante ne fa la Pape Matar Sarr di footballé. Kon tey ji dañoo gis ne moom it dem na ci loolu di finalu Europa League tey ji ci match boo xam ne kon doon nañu ko joué. Voilà, ñu waa Tottenham seen digganteeg Bodo Glimt la woon, ñu dal di koy dóor 2 buts à 0. Pape Matar Sarr nag dugg na ci second mi-temps bi, bokk na ci ndam loolu nga xam ne waa Tottenham am nañ ko, 2-0 la ñu dóor. Solanke moo dugal benn bi ak ki nga xam ne mooy Pedro Porro. Voilà, loolu mooy ñaari bit yi nga xam ne kon Tottenham am na ko tey jile. Kon dañoo gis ne moom dafa dóor aller ak retour, moo ëpp doole moom itam ka mu doon dajal, ndax suñu xoolee la mu dugal aller ak retour dafay nekk 5 buts à 1 ñoom waa Tottenham. Kon mu mel ni day ñaari final yépp jamono bi sénégalais yi ñoo ngi ca. Bu dee li nga xam ne moom la ñuy tuddee Conference League, ñaari doomu Sénégal war nañ ci daje diggante Nicolas Jackson ak Youssouf Sabaly. Bu dee li nga xam ne mooy Europa League, foofu it am nañ fa kooku nga xam ne mooy Pape Matar Sarr. Voilà, kon compétition yooyu le nekk na yoo xam ne kat faw benn dégg nga maam mu dal di dem ci sénégalais yi, te sax mën na am ñaar yëpp sénégalais dal di koy jël, mooy ñaari final yooyu le aju ci li nga xam ne mooy Coupe d'Europe.
Waaye leneen loo xam ne ba tey mën nañu ko wax kat mooy ki nga xam ne mooy tàggat équipe boobu di Tottenham dafa am kàddu yi mu fi waxoon temps yee ci ginnaaw, muy ko ñuy wax Ange Postecoglou. Waxoon ne daal maanaam club yi mu jot a jaar yëpp daal première saison mën na métti, waaye ñaareeli atam moom maanaam fu mu jaar daf daan faral di jël. Voilà, loolu nag bi mu ko waxee ren jile ñu bëri defoon nañu leen ree, ndax kat Tottenham saison bu bon bi mu def ci Premier League, waaye mu mel ni waxam ja ba tey ji dàqoogul de. Mel na ni kat am na luy xeeñ, ndax benn match képp daal fi mu ne ni wala benn ndam moo ko tee dégg nga maam am li nga xam ne mooy ab trophée tam moo nag ci ñaareeli saison. Voilà, loolu nekk loo xam ne ba tey ji mu mel ni wax la joo xam ne fi mu ne ñu ngi koy fàttaliku, te nag ba mu koy wax sax day boobu ñu ngi ci atum 2024 septembre la ko waxoon. Voilà, boobu ñu ngi soog a door li nga xam ne mooy saison bi. Léegi nag saison bi daw, nit ñi nag seen xel di gën a génn ca loola, ndax kat li nga xam ne mooy saison bu bon bu Tottenham def. Waaye tey ji bi ñu yeggee ci li nga xam ne mooy final bi, ñu bari jàpp nañ ne kat loolu Postecoglou doon wax lu mën a nekk la kat ndekete, ndax bu dooree United loolu nga xamante ne waxoon na ko kon mel na ni am na. Waaye ndax Tottenham moom mën na door Manchester United ngir daal di jël leelu nga xamante ne mooy Europa League? Ah, léegi nañu xool ndax Manchester United équipe la boo xam ne dafa yëpp Tottenham, wala boog maanaam du jaarook moom taal, wala fu mu ko fekk rek da koy defaral. Léegi daal li ñu gis mooy Manchester United gëj na door Tottenham. Voilà, loolu mooy wax ji. Kon bu ñu ne Manchester United favori la ci li nga xam ne mooy final bi, nañu xool fan la jaar ak Tottenham. Depuis 2022 ba léegi Manchester United doorul Tottenham. Loolu nag soo ko déggee xam naa ne dina la jox li nga xam ne mooy tiitaange. At yi paas yëpp Tottenham day door United, maanaam résultat bu baax bu Manchester am ci moom mooy match nul. Maanaam fu ñu dajee daal bu ñu niilu rek Tottenham da koy dóor, te léeg-léeg sax mu dóor ko dóor yi xaw métti. Kon da ngay gis ne Manchester kon fi mu ne liggéey bu rëy a rëy la am. Voilà, Tottenham bi nga xam ne depuis 3 at ci ginnaaw mënu koo dóor, mënulu ko dara, moom la war a dajal tey ji ci li nga xam ne mooy finalu loolu di Europa League. Moo tax final lay doon boo xam ne day dina métti, ndax Manchester bu taxaw la ñu gis ci Europa League wuute ak Manchester ba ñu gis ci li nga xam ne moom la ñu tuddee English Premier League, waaye war a dajeek Tottenham bi nga xam ne mel na ni da koo yàpp ba tàmbale koo neenu. Kon loolu day nekk loo xam dafay wane ne final boobu ngir tànn ci favori dina jafe. Tottenham it mu am loo xamante ne dina gën a yokk seen jom. Xam nga maa ngi wax léegi Ange Postecoglou bi yootu li nga xam ne mooy trophée ci ñaareelu saison, waaye Tottenham seen jëmmi bopp 17 at a ngi nii ci ren yoo xam ne yëkkati wuñu ab trophée, 17 ans maanaam. Léegi 17 ans yooyu la nag fi mu ne nii benn ndam képp a dox seen diggante ak loola. Tottenham bu fekkente ne góorgóorlu na ba am ndam diggante ma Manchester United, kon da ngay gis ne 17 ans yi mu toog te gañewul benn trophée, su boobaa kon loola dina ci dal di génn. Beneen mbir boo xamante ni ñaari équipe dañ koy football mooy ku ci nekk ci ñoom dafay xëcc li nga xam ne mooy qualification ci Ligue des Champions. Manchester United lenn rek ko mën a yóbbu Ligue des Champions déwén, voilà, wala Europe sax laa wax ci gàttal, ndax fa ñu ne ñoom mënuñoo dem Europe, mooy Manchester moo xam Tottenham, kenn ci ñoom bu bëggee dem ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions bi nga xam ne mooy compétition bi gën a mag ca Europe, ñaar ñëpp a ngi koy xëcc fi mu ne nii. Mu mel ni ñu ngi joué li nga xamante ne moom la ñu tuddee seen qualification, ndax ku dóor ca match boobale da ngay qualifié directement ci Ligue des Champions bi nga xam ne xañ na bëri na équipe yu leen jiitu te duñ ca mën a dem. Voilà, loolu it beneen mbir la, maanaam Manchester bëgg na sauver saison ngir gagner ab trophée ki nga xam ne moom la ñuy wax Ruben Amorim. Su boobaa dinañ gën a jox gëdd, jàpp ne saison bu bon bi nga xam ne jàpp nañu def na ko, sauver na ko ndax gagné na trophée. Waaye nag qualifié yi ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions bi nga xam ne ponkalee fa la ñu nekk, Tottenham bëgg na caa dem te nag fii rek la ko mën a jaaree. Waaye moom it comme ni ma leen ko waxee, mu am leneen lu muy xëcc muy génn ci li nga xam ne mooy trophée les ci li nga xamante ne mooy 17 years yi nga xam ne toog na ko te gañewul dara. Maa ngi noonu gars yi, loolu fi gënoon fees wala di topp Sen Sport 221.